Njiital Tchad ba woon di Hissène Habré, moom nag daan nay faatu niki tey ci suba gi ci l'hôpital principal bu Ndakaaru, amoon ci ay at 79. Moom mii nag di Habré dafa amoon lii di jàngoroy coronavirus ci prison bu Cap Manuel bi nga xam ne rek foofu lañ ko téye woon. Ginnaaw ci loolu nag, moom ay établissement de santé yu baree baree bari doon nañ ko saytu, ba hôpital Fann sax ci la bokkoon, bu ñu sukkandikoo ci source yu ñu jëlee ca présidence. Moom nag dafa jóge woon fële ca Tchad, daw ñëw fii ci Sénégal ci atum 1990, ginnaaw rek biñ ko jugé ci wàllum rek ay guerre ak ay crime, maanaam faat ay doomu aadama. Ci loolu nag la ko chambre extraordinaire africaine di waa Kaye daal di koy rek tëj ci giir dundam ci atum 2016. Waaye nag bi loolu amee, mu tàmbali rek tëdd ci prison bu Cap Manuel ba avril 2020 ci la daal di am rek benn autorisation ngir ñu may ko rek mu mën a génn ci 2 weer yi nga xam ne ni coronavirus rek mi ngi doon doog a dugg fii ci Sénégal. Mu daal dem rek ci benn këram boo xam ne ma nga foofu ca Dakar, waaye nag résidence surveillée la nekkoon. Bi demande bi nag biñ ko déposé, entourage yi ñoom dañu bañoon nag, ci lañ daal di jël li nga xam ne moo di moom mii di Hissène Habré, daal di koy rek delloowaat, ndax dañu bañoon rek beneen liberté provisoire, ndax nag nee nañ amul woon sax ay feebar yoo xam ne rek mënoon na justifier li ni mel. Le 23 août nag, kii di jabaram di Fatim Raymond Habré, moom nag dañ ko daal di jox benn communiqué boo xam ne rek dañ ko xamal ne ko kii di sa jëkkër di président di Hissène Habré, moom nag dafa daal di rek am lii di jàngoro coronavirus. Ci loolu nag la ñu daal di jël lépp loo xam ne nii ay moyens la ngir rek mën ko daal di faj, daal di ko yóbbu rek ci hôpital public sénégalais, mu daal di am rek benn traitement boo xam ne nii bu mucc ayib lay daal di doon. Waaye nag niki rek tey ci suba gi la ñu daal di yëgle rek ne kii di Hissène Habré mujj na rek ñàkk bakkanam. Ajuma bi ñu génn, waa Daaru Xuddos ñoom nag tiit ak njàqare lañu daal di yeewoo ak xale boo xam ne rek ci 5 at la toll. Moom la rek benn dawalkatu ambulance daal di tël, mu mujjee rek ñàkk bakkanam ginnaaw ay gaañu gaañu yu metti yu mujjee am. Moom xale boobu la rek mujjul dund ci boobu la rek l'accident. Ki nga xam ne rek moom moo di chauffeur ba, maanaam ki doon dawal ambulance bi, moom nag dañ ko placé woon en garde à vue ci commissariat spécial bu Touba, ginnaaw rek ñu koy toppee faat bakkan. Moom mi rek di dawalkatu ambulance bi mujjee nañ ko defeere ni ki démb ci altine ji foofu ca tribunal grande instance bu Diourbel, bu ñu sukkandikoo rek ci suñuy source. Ginnaaw jàkkaarloo bi mu doon am ak ñii di taskatu xibaar yi, moom Thierno Bocoum dafa daal di ñëw rek ci lii di gestion inondation yi. Moom nag moom mooy leader mouvement Agir. Li mu daal di sàkku rek moom mooy ñu indi ay leeral ci milliards yi nga xam ne nii dindi woon nañ ko, génne woon nañ ko rek ngir xeex lii di mbënd mi. OFNAC nag nee na na ci taxaw ñu expliquer leen rek plan Orsec yi nga xam ne at bu jot dañ koy def di génne xaalis. Assemblée nationale nag ci benn note daal dinay remercier woon kii di président de la République ngir rek li mu génnee 10 milliards ngir rek ñu dugal ko ci mbënd mi. Waaye nee na nag li muy laaj moom mooy loolu fan la jóge, ndax teewul sax génne nañ ko ca 2020 yooyu 10 milliards, waaye gis nañ ne ba léegi rek banlieue bi ñu ngi wéy di am ay jafe-jafe. Moom Thierno Bocoum moo xam ne li ni mel. Yamul foofu nag, nee na kii di njiital réew mi nag dafa war a rek mën a dem jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñoo loru ci mbënd moomu le. Moo gën nag muy jëndi avion yoo xam ne du ko dugal lenn ci lu dul confort ak luxe, te nag amul boobule droit di fàtte li nga xam ne moom moo di population bi, ndax ñoom ñoo war a jiitu ba pare, buñ sukkandikoo ci waa Presse Afrique. Jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew di Antoine Félix Diome, moom nag mujj na rek fixé li nga xam ne moom moo di caution bu jëm ci élection yi. Nee na rek 10 million ak ngir bépp xeetu élection boo xam ne rek fas yéene naa am fii ci Sénégal. Loolu nag moom mi ngi ko xamle ni ki démb, di xam ne rek ne élection territoriale yu 23 janvier 2022 yii di ñëw ci 15 millions lay daal di toll ak bépp xeetu élection bu ni mel. Moom nag mi ngi fàttali ne somme boobu noonu dañ koy fas yéene rek déposé ci caisse de dépôt et de consignation, maanaam foofu lañ koy joxe. Nee na rek ak nombre de département bi nu mu mënti toll, waaye bu liste candidat bi présenté woo rek, loolu la war a mën a joxe ci xaalis. Moom mi nag di Antoine Félix Diome yemul foofu, nee na rek li nga xam ne moom moo di somme boobu ñuy déposé, ñi ko war a def rek moom mooy ñi nga xam ne dañu am parti yu légal wala bokk ci coalition boo xam ne ni légal na, maanaam rek nangul nañ leen ko, am nañ seeni kayit, wala groupe de personnes boo xam ne nii ñoom am nañ seen liberté ngir rek mën a fal seen candidat. Kii di préfet bu Dakar di Mor Talla Tine, moom nag benn fan rek la may Bougane Gueye Dany ngir rek mu dem teppi li mu taf rek ci mbeddu Ndakaaru yi, nekk ay message politique yoo xam ne rek mën na yëngal réew mi. Moom nag préfet bi nee na dafa daal di violer loi numéro 83 20 du 28 janvier 1983, nga xam ne rek lépp loo xam ne nii mën na yëngal askan, ñoom duñ ko toog rek di seetaan. Ñu fàttali rek ne moom mii di préfet bi joxoon na benn lettre kii di Bougane Gueye, def ci benn arrêté boo xam ne rek dañ ko convoqué woon ca sûreté urbaine ni ki rek démb, ngir rek xamal ko ne loolu mu fa def rek muy affiche yi daf ko war a dindi rek balaa benn fan yi di jeex. Moom nag nee na bu fekkente ne kii di Bougane Gueye nag deful loolu, dinañ jël seeni matukaay, te nag bu moywul sax frais yi ci moom lay jóge rek laataa ñuy dindi li nga xam ne moom moo di affiche yi.
Maire bu Yoff di Abdoulaye Diouf Sarr moom nag fas yéene naa samp ndëndëm ngir rek nekk maire bu Ndakaaru. Moom nag ñu ne candidat la boo xam ne bu jara bàyyi xel la. Moom Abdoulaye Diouf Sarr ak mouvement bii di Abdoulaye Dakar ko soxla fas yéene nañoo amal benn tournée ci bépp commission d'inscription ngir rek xool fan la réinscription liste électorale yi daal di toll. Bu ñu sukkandikoo nag ci Source A, mu ne samedi bii ñu dëgmal si, mouvement bi nag fas yéene na ànd ak ay ambassadeur am, maanaam ay ndaw yi nga xam ne toll nañ ci 1000 ci département, ci commune département bu Dakar. 19 communes yëpp fas yéene nañ faa rek toog ngir rek présenter population bi li nga xam ne moom moo di programme seen candidat boobule di Abdoulaye Diouf.